Loo xam ne ñoom ñoo ca nekk.
Déedéet kay.
Waaw.
Massa acca.
Jot naa am te ñun nag lu ñu wax ne dañ koy dafa am fu ñu ko teg. Ñun defanteew ñu, xëccoo ñu, xiiroo ñu. Constat rek la ñuy def li nekk ci réew mi. Ngi yaa ngi koy wax, division spéciale cybercriminalité la ñu woolu Abou Diallo démb, bokk ci chroniqueur yu Grande Gueule, di ko déglu ndax yenn kaddu yu ñu wax ne daf koy yëkkati ci ñoom li ñu wax loo xam ne mën naa yéegu fitna ci ay diggante ethnie, maanaam nit ak moroomam, diggante ay mbirum waaso. Parce que démb rek ñu ngi ko fi doon waxtaan. Nee nañ discours la boo xam ne képp kuy sénégalais daf ko war a daw, ndax yëngal na réew mu ne, yëngal na réew yu bari. Donc ñun Sénégal, c'est vrai que mucc ñu si, mais mën nañ si mucc si bu fekkee xam nañ ci boppam ne réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Amul tukulóor, amul séeréer bi, amul joolaa bi, ñun ñëpp benn lañ. Sénégal rek ngay dugg, heure añ jot, fu la neex dugg nga añ. Fii la.
Te kenn du seppi sa loxo ci.
Kenn du seppi sa loxo. Boo duggee yow ci kër nga nekk fa gan, yow yaay chef.
Cousinage à plaisanterie.
Si fii la am.
May kalante.
Loolu dara mënu koo yàq ci réew mi.
Sama diggante ak yow.
Waaw, Ndiaye Diop.
Waaw, Ndiaye Diop.
Donte nag ñoom Ndiobène ni ñun xam nañ fi ngeen mëne. Mi ngi kii nga xam ne moom mooy Abou Diallo nag dañu ko téye, déglu nañu ko démb, mu nekk ci position garde à vue. Oumar Sow, ancien conseiller spécial bu Macky Sall, dañu koy xaar tey ji 9 waxtu jotee, maanaam ci kanam tuuti dana dem ca cyber sécurité. Ardo Gningue moom it dañu ko convoqué sa division des investigations criminelles. Jamono joojee nga xam ne ñu ngi ci convocation, tribune yéene kaay nee na président Diomaye Faye moom moo wax ba pare nangul boppam ni avoue que ne nag wax fa dëgg neex Yàlla, gouvernement bu Sonko bi dañoo lajj, et comme gouvernement bu Sonko la, kon Sonko moo lajj. Tribune yéene kaay moo ko wax. Il n'est pas question de se lamenter, il faut agir, affirme Pape Malick Ndour, ancien ministre. Ndax nee na bu dee jàmbat rek, wax fa dëgg neex Yàlla, li ñuy jàmbat yëpp jàmbat nañu ko ba noppi. Réew mi ñëpp xam nañ ne dafa metti, ñëpp xam nañ ne tar na, ñëpp xam nañ dund warayaan la ñuy dund. En tout cas si ñi koy dund xam nañ ne dafa tar. Waaye comme boo xamee ne nag lii ay jafe-jafe la, jàmbat la, li si des kay mooy andi solution. Waaye mënoo dëkk si tout le temps dafa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti, te ñëpp xam nañ ne metti na.
Waaw, Mame Mbaye. Ana 1000 milliards yi?
Waaw, 1000 milliards.
Waaw.
Nee naa la réew mi on raisonne en termes de milliards.
Non de déet, nee na xam na compte ku yor kii 1000 milliards.
Mais pourtant ñoo ngi lijjanti 125 milliards.
Waaw, léegi ana li mu doon wax ci pétrole bi, contrat yi ñu war a renégocier.
Waaw, loolu tam ñoo ngi xaar.
Non, xaaral, non, loolu c'est point bu am solo la. Alal jooju ko am war nga mën a lever xaalis.
Waaw.
Wala.
Waaw.
Jamaay demam bi mu dem Qatar ak Émirats arabes fii nu mu tuddati Dubaï. Lan la ñu jëriñ après? Dégg nga ci lettre du continent barki démb. Dafa mel ni dërëm bu gën a xëtt yaakaaruñ ko ci fi mu nekk nii.
Doy na waar.
En tout cas wala guñu lu ñu fa jëlee. Ay incompétence laa fi gis waaye tële. Lu may wax nañ ko wax, nañ ko duñ ko wax dee sax, dañ koy wax tey dund nag ne xujj du leen.
Gis ngeen ni ma waxee télé bi ci suuf télé.
Tële waaye. Ku mënul baaw lu yàqu yow.
Altine Diagne, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Altine Diagne bu Ndiagne Diop. Aca tribune yéene kaay daal di si dikk. Abou Diallo, maa ngi ñëwaat ci yow. Mi ngi nii, Le Public quotidien dafa dikk ci arrestation yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci réew mi jamono ji.
Waaw.
Procès, projet, procès.
Procès.
Mi ngi arrestation tous azimuts, du projet au procès, l'heure du leurre. En matière de respect des libertés publiques, la rupture attendue semble loin vers une gouvernance sans commentaire. Amoo droit commenter te ñun ci commentaire la ñu dëkk. Après la première vague d'arrestation et de condamnation, une seconde menace, leader d'opinion et opposant politique ña nga ca, ndax ba Jaxate jot na wàllam, Lat Diop ma nga ca kasa ba, Imam Cheikh Tidiane Ndaw jot na wàllam, Imam Ndoye jot na wàllam, commissaire Cheikh na Sadibou Keita jot na wàllam, Amma Suzanne Camara jot na wàllam, Jéggi Diop jot na wàllam, Kader Dia bu Sen TV jot na wàllam, Ahmed Ndoye jot na wàllam. Fu mu nekk nag ñeneen beneen liste la ñu ubbi.
Déet, ak ñu mag ñi tam bu ko fàttee, Cheikh Yérim Seck, Bougane ak Madiambal Waaw.
Waaw, ñoom jot nañ seen wàll. Bougane jot na wàllam.
Cheikh Yérim Seck.
Cheikh Yérim jot na wàllam.
Madiambal Diagne.
Waaw.
Waaw.
Moustapha Diop.
Waaw.
Jot nañu si maanaam moom.
Ay ñoom ñett ñëpp. Oh.
Moustapha Diakhaté.
Waaw, Moussa Diakhaté, ñoom ñett ñëpp, Bougane, Cheikh Yérim Seck, Madiambal, ñeen di woo. Après dafay mel doyaguñu leen woon dara ndeke.
Bàyyi waa leen ñu dem.
Parce que il dérange rek quoi li ñuy wax. Mais bés ak bés yi nañ dem rek.
Léegi liste bi ñu ubbi. Xam nga affaire natta la, ku nekk yaay. Fu mu nekk nag ñu ñi teggi jamono jii. Ñi teggi. Abou Diallo bu Sen TV.
Waaw.
Man xam nga yéen Sen TV lu ñëw ngeen teggi. Teggkatu natt yi.
Te kat dañ naan déglu wuñ ñu de, dañ naan ñun kenn Kenn seetaan.
Ñun rek la ñuy déglu. Ñun rek la ñuy déglu fii. Kër Dof yi rek la ñuy déglu. Ñun rek.
Waaw.
Abou Diallo démb dañu ko déglu.
Déet déet, boo waxee kër dof da ngay leeral nag.
Waaw, ñun saa bu ñu waxee ay dof Très bien, moo tax ma xam nga nit bu lay xas, jëlal xas bi rek.
Voilà, loolu moo tax.
Def ko ba mu jekk, delloo ko.
Fii fajee dof.
Maanaam nañ nangu ni nous sommes les catastrophes.
Waxatuñ ko sax léegi, waxatuñ ko sax parce que ñi doon nelaw yëpp yeewu nañ.
Tamit léegi yeewu nañ.
Parce que celli mag du ay nelaw.
Du ay nelaw. Te ñooñu ku ci bëgg a wax, dañ lay topp si ginnaaw, dimbali ñu ngir Yàlla nga invité ñu.
Gis nga Mame Mbaye wax.
Mamad Ba.
Ba 8 heures jot ba xam ndax yow doo def titre yi.
Mamad Ba, Oumar Sow, Ardo Gningue, daanaka ñii ci boppam wool nañu leen laata ñuy yegg ci lalli malaanum kiiraayam bu Farba Ngom. Mi ngi ñii ñooy liste bi nga xam ne ñu ngi leen di déglu, wala sax ñu ngi ci liste bi. En tout cas ñu convoqué leen, ñu dellu ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Démb dafa woote sa jam ñaajo, doon def ndëpp ndëpp ci fii réew mi toll ci administration bi. Nee na li mu gis ci administration bi neex ko ci 9 mois yu nga xam ne Sonko yor na ko gouvernement bi. Donc il faut ñu defaraat toogaay yi, jubbanti toogaay yi, ndax réew mi fa ñu jëm neexul.
C'est une administration de fonctionnaires milliardaires.
Mbaadu.
Ah oui, il faut commencer par régler ça, balayer devant sa propre porte quand même.
Waaw, wax fa dëgg, yàgg naa koy wax, nee naa la kuy bale da ngay bale sa biir kër génn.
Ah mais quand même, Oui. Dof ne wu fi ah.
L'Indépendant yéene kaay mi ngi nii, conférence la ñu ko tuddee des administrateurs et managers publics. Moom BDF, président Bassirou Diomaye Faye nee na yéen ñi nekk ci administration bi, defaraat leen seen toogaay, ndax réew mi nag fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, dana mel ni yaa xaaj bi.
Dafa tagga tembe.
Teen bi gënoon na fee dee.
Teen bi gënoon na fee déey.
Mu root.
Mu root rootaaleel, waaye ñuy gëm ne dañ ñu root, dinañ root rootaaleel ñu de root rootaale. Loolu la waroon demee dans les normes.
Maa ñu root ba pare sakk teen bi.
Waaye moo ma jaaxal. Damay wax rek. Maison de la presse, la CAP et le CDEPS rue dans les brancards. Lan moo leen metti? Waa CDEPS si démb dañ bëggoon def seen janox taskatu xibaar waxtaan.
Ca maison de la presse.
Sa maison de la presse, maanaam sa seen kër.
Waaw, ma ne nan lañuy, nan ngeen bëgg nekkee presse, dem sa kër ñu ne la doo fi waxee?
Ñu ne leen du fi.
Ah Yow Pierre Simon, li tam jàmm la.
C'est que nag Samba bi yaa gis suñu xarit la, suñu doyen, suñu xarit Samba bi yaa gis.
Nga ñëw sa kër Nga ne da ngay wax, ñu ne la.
moom dafa gêné wu.
Ça revient à l'administration.
Li ci administration.
Ça revient à l'administration.
Li ci administration bi la.
C'est vrai aussi.
Léegi mais ñoom jéem nañu tontu.
Mais président moo
Ah, Samba bi yàgg jéem na, ñoom waa maison de la presse.
Mu tontu, ñu tontuwaat ko.
Ah, delloo nañ ko tontu bi. Bind nañu kayit ne dañu waroon bind en tout cas pour yëglu, ñu doog leen utal xool selon programme yi fa am, patati patata après. Mais xam nga, wax fa dëgg neex Yàlla, sa kër tam boo fay ñëw, boo wootee téléphone rek doy na, dañ lay préparer.
Ñu ne la da ngay Doo wax.
Te gars yi woote nañ, n'est-ce pas?
Loolu lañ ko fàttali na.
Sa kër boo fay ñëw, boo wootee téléphone rek, wax fa dëgg neex Yàlla. Nee nañ lu ñu gis ci réew mi neexul de, xeeñul neex benn yoon. Bien bon nag, yéen góorgóorlu yi ngeen jël seen mal en patience. Tar gi ngi nemmeeku nii tekk réew mi koo romb tey léegi ñaanatuñu sax junni. Bu njëkk dañ laa may ma junni, waaye léegi may ma 2000 dañ lay wax, wala may ma 1000 francs. Du fekk dañuy ñaan si moo ñaan kii, ñaan kii.
Waa Nekk junni, ndeysaan.
ñu dajale ko mu nekk. Léegi junni bi ñu daan ñaan kenn nit dañ ko tas.
Tas, waa. Ah, moo gën a yomb, xam boo ñaanee lu ndaw dañ lay may.
Daal di koy dajale.
Waaw.
Parce que dëkk bee tar. Léegi nag bi boo ngeen xam ne yooyu ngeen doon ñaan, def leen ko ay téeméer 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 téeméer, ndax dafay gën a tar. Constat alarmant du président Diomaye, un État contraint donc dont les marges de manœuvre budgétaires et financières n'existent quasiment plus. Amatuñu marge de manœuvre, wala bu fa amee daanaka tur képp la. Wax tamit nañ waxante dëgg. Une administration républicaine mais manquant de cohérence et figée dans des chemins dépassés, alors même que nos réalités socio-économiques évoluent rapidement. Loolu de wax fa dëgg ne xew, wax nga lu ñëpp xam. Waaw, wax nga lu ñëpp xam. Moom dafa jël administration bi rek yóbbu ko hôpital.
Macky Sall dafa fekk Dafay fekk marge de manœuvre boobu.
Urgence. Macky.
Amutoon ko wax ne deux 3 mois boo moytu lu ñu fay salaire balaa Macky di jël pouvoir.
Ah kay.
Quelque temps après wàññiwul njëg yi.
Ah kay.
Ah waaye caaxaan baaxul.
Mi ngi Walf Quotidien, le chef de l'État sur les finances publiques, diagnostic alarmant, l'État est confronté à des contraintes budgétaires majeures. Wàllum koppar ci miim réew fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, ne neen tar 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 na de, metti na de, sës nañu rek. Jamono joojee nga xam ne sës na rek ci ëttu tasum xibaar yi, surtout tasum xibaar yi, conférence de presse avortée des éditeurs à la maison Babacar Touré. Mi ngi censuré à domicile des patrons dénonce donc un abus de pouvoir. Samba bi yaa gis, cela va grand eau.
Nee na nañ ko sa kaccat nga fa dëgg neex Yàlla. Jamono jooju levée immunité parlementaire bu Farba Ngom ña nga ca. Tey jii la ñu ko war a déglu commission ad hoc bi ngir xool ndax dinañ ko yóbbu am déet. Le Quotidien yéene kaay ni situation financière ba tey ci réew mi. 9 weer, président Bassirou Diomaye Faye nee na li xeeñ neexul. Bee boon nag ñu xoolaat bu baax sunu ko doxalin. Yéen administration bi, mesure bu nekk jël nañ ko fi. Mbirum Tabaski, Tabaski Ngom, DG bu Aprosi moom suux na, garde à vue. L'arrestation de Mamad Ba et le vaste réseau donc de transactions financières douteuses mêlant détournement de deniers publics, prêts non remboursés et soupçons de collusion politique. En tout cas jot nañu déglu sax chauffeur yi Moustapha Diop yi. Daanaka démb ñoom nag dañu setal Moustapha Diop. Nee nañ ko ay casquette rek nga ñu daan jox. Waaye xaalis doxul suñu diggante. Abou Diallo daanaka démb lañu ko téyandi sa police bu Plateau. Njortees nañu ni kat mën naa am mandat de dépôt, waaye xanaa du fa yegg.
Ah, dëgg Yàlla war.
Gëm nañu ne xanaa du fa yegg. Chroniqueur bi gëm nañ ne parce que ñi koy déglu ñëpp xam nañ Abou Diallo. Ñi koy déglu ñëpp ci Grande Gueule xam nañ Abou Diallo.
Abou de maa ko njëkk a dalal Grande Gueule.
Mi ngi ni kii moo ngénte, moo ngénte.
Waaye xam naa ne ku dëggu la.
Ku dëggu.
Ku am référence. Ak avec un discours très responsable.
Moom laa doon wax sànq.
Xaw ma nag luñ koy enquêter ak luñ koy dégloo. Mais c'est quelqu'un qui a un discours très responsable.
Mi ngi les minutes d'une confrontation. Yéen kaay bi dikk na ci détournement de 700 millions. Donc Tabaski Ngom, les chauffeurs de Moustapha Diop jot nañu leen a déglu ci li nga xam ne moo waral coow li. Désormais tout passe au contrôle d'un comité, muy recrutement yi, budget yi, convention yi. Mi ngi gën na benn comité la ñu taxawal fu mu nekk, ñoom ñoo koy seetlu. Ñoo ngi ci jub, jubal, jubbanti. Jot na le chef de l'État campe les enjeux. Nguurug jub, jubal, jubbanti. Acca jeexal nañ. Ana Odia? Waaw, balaa ñuy jeexal tamit, fu mu nekk nii nag, Macky mooy Sidiki Kaba, Sidiki Kaba mooy Macky. La dugg tigi et la jamono tigi, ndax fi mu nekk nii nag moom Sidiki Kaba la ñu jël dénk ko li nga xam ne moom mooy la Macky yoroon di APR, ngir nag mu doxal jamono ji nga xam ne daanaka seen xeex bi dañu ko war a yóbbu sa biti réew. Internationalisé. Ndax nag loolu la laaj fu mu nekk di. Mais Sidiki Kaba, ancien CPU et de la FDH, efface Amadou Mame Diop et Abdoulaye Daouda Diallo pour amplifier à l'international le combat judiciaire. Macky Sall a dit s'être donc démarqué de l'APR, mais le contexte de reddition des comptes semble l'obliger à choisir Maître Sidiki Kaba, ndax bu dee biti réew rek moom moo sama.
Angata, please.
Ayca, jeex na. 8 heures ñaata? Teg naa ci 2 minutes. Maa xalaat tey wax jee bari. Ana mu Odia nekk fi.
Odia mi ngi nii.
Odia lañ ma jox. Odia lu mu andi nii dik jaabante bi ak Dakar Dem Dikk. Très bien, ña nga sa jaabante bi, division des investigations criminelles. Abou Diallo ngi ne ci biir ñuy déglu ak ki nga xam ne moom la ñu woorul tey ji ak ñi war a ñëwaat, ñi war a topp ci liste bi. Tey Odia foofu la génne ci.